أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, leen ndokkeel, di ñaan suñu boroom mu defal ñu jàmm ak tawfiq te defal ñu saadatu daarayni. Ginnaaw loolu, ñu dikk ak yéen ci seen darsu tey, incha Allah, seen ñaareelu darsu ci matnu raxbiya, ñu di ko tudde manzumatu raxbiya wala ñu koy tudde buxyatul baais, loo ko mën di tudde rek, incha Allah. Darsu bee weesu jàngale woon nañ lan mooy njariñul xam-xamu miraas ak soññee yi nga xam ne boroom xam-xam yi soññee nañ ko ci, waaye itam joxe woon nañ ay muqaddima ci téere bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a jàngale, mooy matnu raxbiya, ak ki ko taalif ak sara yiñ ko sara ak xabul, maanaam bi maanaa barke bi nga xam ne téere bi am na ko ba fu baree bare bari ci réew yi ak boroom xam-xam yu baree bari itam di ko jàngale. Su ko defee kon moo tax tey dañuy daal di sóob rek ci biir téere bi, daal di ñëw ci muqaddima téere bi, ni ko borom téere yëpp di tàmbalee, mooy julli ci Yonent bi, maanaam sant suñu borom, maanaam tudd turu suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax borom téere bi ne: awalu ma nastaftixu almaqaala bi dikri xamdi rabbina taala. Awalu ma, njëlbeenuk li nga xam ne nastaftixu, danañ ci sàkkoo ubbee almaqaala, wax ja, bi dikri xamdi rabbina, nekk na ci santu wala tudduk sant sun boroom tabaraka wa taala, taala mu kay. Mu ne li ñuy njëkk a tàmbalee daal mooy dañuy tàmbalee ci sant sun boroom tabaraka wa taala, sant sun boroom tabaraka wa taala ci ay xéewal yoo xam ne xéewali zahir la, waaye sant ko itam ci xéewali baatin, sant ko ci xéewal yu ñu yëg, waaye sant ko itam ci xéewal yi nga xam ne yëguñu ko. Su ko defee, ginnaaw bi ñu tuddoo suñu borom tabaraka wa taala, tudd turam wi, ndax mépp mbir moo xam ne danga koo tàmbali te tuddoo turu suñu borom tabaraka wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loola dafay nekk abtar, maanaam mépp mbir moo xam ne mu am fulla la, bi maanaam mu ñor la rek, nit ki tàmbali ko te tàmbalee woo ko bismillahi rahmaani rahim, mbir moomu fa huwa abtar, bi maanaam dafay njadde. Njadde biñ ko waxee mooy loo xam ne masalan xar moo xam ne amut génn ginnaaw, moo xam ne dafay xaw a ñàkk xorom. Bu dee ci àll bi fii ñu ngi koy tudde aw buy woo xam ne amut ab gàjjan. Gàjjan mooy buy woo xam ne daal la doon lang ca kaw langu ca, nga xam ne dafay njadde, nga xam ne kon dafay ñàkk xorom, mooy dafay ñàkk barke. Moo tax mu ne li ñu njëkk a tàmbalee daal mooy bi dikri, ci tudd xamdi rabbina, sant sun borom, mooy bismillah. Mu jàll ne: falhamdulillahi ala ma an'ama xamdan bihi yajlu an il qalbi ama. Falhamdu, mboolem xeeti cant yi, aji saxla, lillahi, ñeel Yàlla, ala ma, ci li nga xam ne an'ama, xéewle na ko, xamdan, cant, yejloo goo xam dana wuññi, bihi, ca cant ga, anil qalbi, walif xol ba, al amma, ngumba ga. Mu ne ginnaaw biñ tuddee turu sun borom tabaraka wa taala, dañuy sant sun borom nag ci xéewal yoo xam ne xéewale nañu ko, cant goo xam ne sant googee sun borom dana ca sukkandiku ba wuññin ñu sun ngumbay xol. Naka noonu itam sant sun, maanaam tudd sun borom, niñ ko waxe woon léegi ne mépp mbir moo xam ne ñor na te tuddeewuñ ko, ubbeewuñ ko bismillah rahmaani rahim, mbir moom dafay njadde. Naka noonu itam beneen riwaay ñëw ne mépp mbir moo xam ne dafa ñor, bi maanaam dafa am fulla, te tudde tàmbali léewuñ ko sant sun borom tabaraka wa taala, mbir moom fa huwa aqta, maanaam aqta lay doon, maanaam dafay dagg barke. Am na beneen riwaaya ne: kullu kalaamin la yubda'u fii bilhamdulillah fa huwa ajsam. Yooyu yëpp ay riwaayaat la yoo xam ne rot na ci. Kon ndeke mbir moo xam ne yaa ngi koy tàmbali, dañ cee war a tàmbalee turu suñ borom tabaraka wa taala, Ndax boo ko ci tàmbalee dafay ñàkk barke. Waaye boo tuddee sun borom tabaraka wa taala itam, da nga caa war a sant sun borom tabaraka wa taala, ndax boo ko sant itam mbir ma dafay njadde, maanaam dafay ñàkk barke. Ma ginnaaw sant sun borom nag ci xéewal yi nga xam ne xam nañ ko, ndax xéewal sun borom kenn mënu koo takk. Xéewal yi nga xam ne daf koo xéewale doomu aadama mëne su ko takk. Moo tax alquran ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tu'suha. Xéewal yi nga xam ne seen borom tabaraka wa taala xéewale na leen ko daal, bu ngeen ko doon wàññi di ko lim, mënu leen koo takk, mënu leen koo jeexal. Summa salaatu baadu wassalaamu ala nabiyin diinuhu lislaamu. Summa salaatu, topp julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, baxdu ginnaaw biñ santee suñ borom tabaraka wa taala, wasalaamu ak sëlmal, wala nga ne summa salaat topp dolli teral, baxdu ginnaaw wasalaam ak dolli kóolite, ala nabiyin, Yàlla na nekk ci ab yonent, yonent boo xam ne diinuhu diineem daal al islaamu moo di lislaam. Ginnaaw kon biñ sante, biñ jullee ci yonent bi, biñ jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw biñ sante tudd turu suñ borom, julli ci sant suñ borom tabaraka wa taala, liñ ci teg nag mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent boobu nga xam ne diineem mooy lislaam. Ginnaaw loolu nag ñu bëgg a ñëw ci liggéey boo xam ne nag liggéey bu am solo la. Moo tax mu ne wa nasalu, danañu ñaan Allaha Yàlla, al i'anata, ndimbal ga lanaa ñeel nu, fii maa ci la nga xam ne tawax xëy naa jublu nanu ko, minal ibaana, ci ak béral. Mu ne ginnaaw bañ sante sun borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaan sun borom tabaraka wa taala mu dimbalenu ci li nga xam ne jublu nañ ko ci bëgg koo leeral ci xam-xamu miraas. Sun borom dimbale ñu ci ba nañ ko bëggee ñu def ko ca, maanaam bañ ko nañ ko bëggee ñu defe ko noone. Xam-xam bi nag ci ban mazhab lañ ko bëgg a jaare la, ndax xam-xamu miraas masala yi nga xam ne masala ijtihaadiya la, dafa am ak wuute, bennati wuute yu bariwut sax ci saxaaba yi wala yenn ci borom xam-xam yi. Mu ne moom nag ci mazhabu Zayd Ibnu Saabit la ko bëgg a jaare la, ndax xam-xam miraas am na ci yoo xam ne ay wuute la, lu mel ne ci masala al xarawayni, Abdullah, maanaam Abdullah Ibnu Abbas ak Zayd Ibnu Saabit wuute nañ ca. Abdullah Ibnu Abbas dafay jox yaay sulus bu mat sëkk, Zayd Ibnu Saabit moom yaay sulusul baaxi la. Li ñuy wax masalatu radd ak tawrisu sawil arham, loolu itam boo demee ci mashabu Zayd Ibnu Saabit nga xam ne mooy mashabu Shafii yi, comme ni nga xam ne borom téere sukkandiku, moom itam dafa sukkandiku ci mazhab booba ba andiwul ci téere bi masalatu radd ak masalatu tawris sawil arham. Moo tax mu ne kon ci liggéey téere bi maa ngi bëgg a sukkandiku ci gisiinu Zayd Ibnu Saabit ci xam-xamu miraas. Moo tax mu ne ci li nga xam ne jublu naa ko, mu ne ibaani ci béral xan mazhabil imaami, walis ngirum imam ba Zaydin, te mooy Zayd alfaradi yi kay kojug miraas. Bi ñu waxee alfaradi yi mooy koo xam ne boroom xam-xamu miraas la, loolu la ñuy tudde alfaradi yi, ne ki nga xam ne doon nañ ko leeral ci sun masala sun bind bee jàll. Nekk nga xam ne ki nga xam ne dafa jàng xam-xamu naxwu moom la ñuy tuddee naxwi, ki nga xam ne dafa jàng xam-xamu fiq ñu di ko tuddee faqih, ki jàng xam-xamu xadis ñu koy tuddee ko muhaddis, ki xam jàng xam-xamu tafsir ñu koy tuddee mufassir. Noonu la itam ki nga xam ne dafa jàng xam-xamu faraid ba xereñe ko ñu di ko tudde alfaradi. Is ba nga xamee ne kaana nekk na saaka loolu di xam-xamu miraas min ahammil garadi, mu bokk ci gën jaa màggi xemem teef, ban jaa màggi xemem teef. Sayd Ibnu Saabit moomu ab saxaabi la, Sayd Ibnu Saabit Ibnu Daxaak la, ab saxaabi al ansa, ci waa Lansaar la bokk, ci waa Xasraj la bokk, ci Bani Najjaar. Moom bi muy ñëw Madina, bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw Madina, booba 15 at rek la am. Sayd Ibnu Saabit moomu Madina la faatoo, te bi muy faatu mi ngi am 20, 50, maanaam 45 at. Loolu Tirmisi ak keneen ku di Tirmisi wax na ko.
Zayd Ibnu Saabit moomu ay may yu bare bare daje na ci moom, ay ngëneel yu siiw a siiw daje na ci moom. Ndax Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhuma, bi nga xamee ne Zayd Ibnu Saabit moomu faatu na, lu mu wax dane: al yawma daal maata aalimul madina, maanaam bi maanaa boroom xam-xamu Madina bi day faatu na tey ji. Omar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu moom itam doon na xutba ci benn dëkk, ci benn béréb ci Shaam ñu wax Jaabiya. Ba muy xutba wax na ne bokk na ci lam doon xutba: man saala an il faraid falyati Zayd Ibnu Thabit. Képp koo xam ne yaa ngi laaj lu aju ci wàllu xam-xamu miraas day demal ci Zayd Ibnu Thabit. Su ko defee kon bokk na ci ay mayam, même Shafii yi sax mi nga wax naan Zayd Ibnu Sabit moom dafa boole ñaar, dafa boole xam-xamu alquran waaye wëlbatiku itam boole ci xam-xamu faraid. Zayd Ibnu Sabit loolu bu dul dara rax ay mbir daje na ci yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu xam-xam miras. Maanaam boo jëlee turu Zaydun bi rek, ay mbir daje na ci jëmmi turam wi, loolu nga xam ne kon asaar la. Ndax booy xool ci turu Zayd Ibnu Saabit, usulul faraidi wa asxaabul furudi, bi maanaa cosaani cër yi ak ñi nga xam ne ñooy doon cër yi daje nañ ci aw turam. Loolu ni mi nekke mooy masalan tey boo jëlee zaay, nga jël zaay bi 7 lay tekki ci wàññi. Loolu mooy limub cosaani masala yi nga xam ne moom lañ dëppoo, mooy limub cosaani masala yi nga xam ne moom lañ dëppoo, mooy nisif, rubu, sumun, sulus, sudus, sulusaani, waaye nga daat cee boole 12, mooy isna asar, mooy sulus ak rubu buñ dajee. Yi nga xam ne wuute nañ ci nag mat na 8, buñ koy wuutee ndax dañ ciy dolli 24 muy 8. Kon zaaya ngi noonu mu dajale usulul masail al muttafaq alayha. Ba tey boo jëlee zaay mooy adadu man yarisu bil fard, ñi nga xam ne dañuy donn ci ab cër, nga xam ne deesu leen asab, deesu leen tuddal ci asaba, 7 lañ. Su ko defee boo wàññee zaay mu daat cee daje. Booy xool ñi nga xam ne dañuy donn ci jigéen yi itam, ci boo ko ala wajhil bast nga xam ne doo ko tafsil, 7 lañ. Kon nga gis ne zaay boobu ay mbir daje na ci. Nga ñëw ci yaabi, mooy limub ñi nga xam ne ñooy doon ci góor, waaye nag ci anamu mbëbbëstal, ndax boo ko teqantalee dana àgg ci 15. Kon wax nga zaay, wax nga yaa, mu des deel. Daal ci wàññi ñeent la. Booy xool mooy limub sababi ndono ci yi nga xam ne wuute nañ ci. Waaye itam ñaareel ba mooy al usul allati la taul, mooy ñeenti cosaan yi nga xam ne du sompo, mooy deux di nisif du sompo, rubu cosaan la du sompo, sulus cosaan la du sompo, huit cosaanu masala la du sompo. Su ko defee muy ñeenti masala yi nga xam ne ñeenti cosaani masala yi nga xam ne du sompo. Yii nag boo demee ci téere bi ñuy wax Fawaidu Shanshuriya da nga fa fekk ay leeral yu gën a yaatu. Am na sax baneen sara bu ko gën a yaatu, ñu di ko tudde xaasiyatul Bajuri, gën na ko sarabam gën a leer. Ko defee kon mu jàll ne loolu ab dañ ko fi doon leeral rek lu aju ci turu Sayd wi. Kon nga gis ne xam-xamu miraas niñ la ko waxe woon léegi leeroon nañ ko ca bunt yee jàll. Ilman ngir xam ne Bi anna al ilma, naka xam-xam, rawatina mooy xam-xamu miraas, xayruma mooy ngën ji la nga xam ne suiya jëfeef na wala doxeef na fii ci xam-xam boobe. Wa awlaama mooy gën jaay yelli la nga xam ne al abdu jaam bi doy wooteef na loxo ñeel ko. Mu ne loolu nag li nga ciy tegtale mooy da ngay xam ne xam-xam yépp, xam-xamu xadis, xam-xamu tafsir, xam-xamu fiq yi demee noonu, mooy li nit ki mooy ngën ji li nga xam ne nit ki war na jëf jëm ca. Moo gën jaay yelli li nga xam ne itam nit ki war naa woote jëme ci xam-xam boobee. Waaw, moom xam-xam wax nañ ci lu baree bari. Alquran dikk na di saxal ne xam-xam luñ jar yitte wala qul hal yastawi alladina ya'lamun walladina laa ya'lamun shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qaiman bil qist yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina darajat. Am na ci itam sun borom wax na man yu'ti al xikmata faqad utiya xayran kathira wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al aalimun. Bari na innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama. Yooyu yëpp ngir wane dayo boo xam ne xam-xam am na ko dayo. Dayo boo xam ne xam-xam am na ko dayo, bari na ci ay ahadis yu baree bari yu rot si. Waaw, ahadis yu bari. Am na xadis boo xam ne mi ngi wax ne yuzanu yawma alqiyam midaad al ulama bi dammi shuhada. Waaw, bi dammi shuhada. Am na beneen xadis boo xam ne day wax al ilmu yasiidu sharifu sharafan wa yarfau al mamluku. Waaw, su ko defee kon xadis yi nga xam ne rot si na di wax njariñul xam-xam bari na lool. Daanaka buñ koy topp darsi bi dafay gudd, kon daanaka jërut ñu koy andi. Loolu moo tax ñu jàll rek ne wa anna saydan, ak naka Zayd xussa jagleel nañ ko, maanaam luñ jagleel la ci diggante saxaaba yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jël Zayd bin Saabit moom mu jagleel ko laa muxaalata, ci lu amul benn pexe, bi maa ci la nga xam ne xabaahu may na ko xaatimu risalati, ki monti gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Zayd nag mooy ki nga xam ne am nag jagleel goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagleel. Jagleel gi mooy lan? Mooy min xawlihi, ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi fadlihi, ci ngëneelul Zayd, munabbihan, mbir mu muy aji yeete, ni afradukum, ki gën a dégg ci yéen miraas, Zaydun mooy Zayd. Tey kon wanaahika na la doy biha ci seede boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko seedeel Zayd ne afradukum Zayd. Kon loolu rek doy na sëkk seede ci ñu mën a topp aw yoonam ci xam-xamu miraas. Fa kaanata nekk na moom Zayd moomu ñu la waxoon léegi awlaa di gën a yell ci ñu topp ko, mooy awlaa di gën a yell bittibaa'i taabii, ci topp aji topp. Kon Zayd nag ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagleel miraas, kon kuy topp miraas topp xalaatu ibnu Sayd ibnu Saabit ci wàllu miraas moo gën a yell, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko seereel. Laa siyama rawatina nag waxad naxaahu jublu na ko moom Sayd ibnu Saabit, waxad naxaahu te mbir moom jublu na ko as-Shaafi'i imam Shaafi'i. Mu ne rawatina nag ba nga xamee ne imam Shaafi'i yu kàngam bu mag boobu jublu na Sayd ibnu Saabit ci gisiinam ci wàllu xam-xamu miraas. Nga xam ne imam Shaafi'i yu mi ngi tudd Muhammad ibnu Idris Abil Abbas ibnu Usman ibnu Shaafi ibnu Shaayib ibnu Ubayd ibnu Abd Yazid ibnu Hashim ibnu Abdul Muttalib ibnu Abdu Manaf ibnu Qusay ash-Shaafi'i. Kon moo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ne ñoo daje maam ci maam ji ñuy wax Abdul Manaf. Waaw, kon ni ñuy wax sharif la, kon moom sharif la. Shaafi'i yu moomu mi ngi juddu atum 150. Am na ñu ne Gaza la juddoo, fi ñuy wax Palestine léegi. Am na ñu ne Ashqalaan la juddoo. Am na ñu ne Xayfu Minan la juddoo.
Bi mu juddoo nag ñu indi ko Màkka, biñ koy indi Màkka booba 2 at rek la am, waaye mi ngi faatoo nag Misra mooy Égypte atum 204. 204 ñu denc ko ginnaaw bi ñu jëlee tàkkusaan ba noppi ci bisu aju guddik àjjuma la faatu, ñu denc ko ginnaaw bi ñu jëlee tàkkusaan ba noppi ci àjjuma. Boo demee xabroom mu ne mu ngi siiw léegi, maanaam ba léegi ñu ngi koy siyaare ci Égypte. Ay ngëneelam nag lu bari la, ay mayam yu siiw la, mënee su ko lim. Waaw, mënee su ko lim, boroom xam-xam yi taalif nañ ci ay taalif yu baree bari di wax ay mayam moom imam Shafii yu moom yi, waaye itam di wax ay ngëneelam. Imam Shafii moom ba nga xamee ne xool na rëyu bi maanaa xalaatu Sayd ibn Saabit ci wàllu xam-xamu faraid, xool ay layam yi nga xam ne moom la layale ijtihaadaatam yooye, moo tax imam Shafii jël na ngirum Sayd moomu mu def ko muy ngir. Waaw, waaye loolu lépp nag ci ak farluk Sayd ak yi demee noonu. Waaw. Waaw, kon imam Shafii yi ngi noonu. Yooyu yëpp dañ koy tënk rek ndax buñ yaatalee bind bi du ci xaj, te xëy na yeneen maanaam yii xaj na ci yeneen waxtaan, mooy lu aju ci xam-xamu maanaam mbirum xam-xam wala lu aju ci imam Shafii ak yi demee noonu. Mu jàlle na fa xëka jàppal fiihi ci xam-xam ci mazhabu Zayd Ibnu Saabit moom yi, fa xëka jàppal fiihi ci ngirum Zayd Ibnu Saabit alqawla wax ja. Waaw, jàpp ci wax joo xam ne wax ju leer a leer la, wax joo xam ne mubarraun mbir mu muy lu ñu setal la an ijaasin walis ak tënk. Wala fa xëka jàppal fii ci ngirum imam Seydin moomu alxawla wax ja an ijaasin walis ak gàttal, mubarraun mbir mu muy lu ñuy setal mooy munazzahun, mooy wax joo xam ne dañ koo setal wecc an wasmatil alxaasi ci ayibi cax, al wasmatu bi maana al aybu, bi maana wax joo xam ne dañ koy setal wecc ci ayibi cax, wax joo xam ne du am cax yoo xam ne dafay nëbb, waaye wax joo xam ne ju leer a leer lay doon, wax joo xam ne ju leer a leer lay doon, du am lenn loo xam ne danga ko ci sikk sàkka. Mu ne téere bi noonu la ko bëgg a doxale. Su ko defee kon loolu mooy suñ bindu te incha allah ñu tënk foofu ba yeneen jamono. Li ci jub mbaaxul suñ borom tabaraka wa taala ak ndimbalam, lu ci dëng su néew xam-xam ak suñ ñàkk fasaha. In uridu illa al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.